Lo ak Tapha Tine dina taxaw. Te bu taxawee, Alburax du ko tëgg, Jàmbaar Production du ko tëgg. Modou Lo mu ngi ko jox structure boobu di waaj a juddu biir Parcelle ak Mansour Ba. Diggante bu garaaw la. Diggante boobu moom jàppat naa ci côté làmb wala intérêt yi jëm ci côté làmb, mënatuñoo def nii diggante boobu. Ndax li ma leen di wax nii, dama bëgg ngeen teeku yéen ñëpp. Li ma leen wax nii, dama bëgg ngeen teeku yéen ñëpp. Modou Lo nag, le roi des arènes, am na yeneen information yu ma bëgg a wax, mais duma ko wax léegi, dinaa ñëwaat ci loolu. Waaye lii ma leen bëgg a wax daal mooy Jamaïcain daan naa ko dégg lu ci ëpp bu daan wax di tudd Mansour Ba, te léegi loolu dafa mel ni amatul. Jamaïcain ak Papa Sow dafa mel ni ñoom ñaar seeni kàddu ñoo gën a ànd ak kàddu Mansour Ba. Lan moo xew Parcelle? Ana mag ñi? Ku ci nekk léegi da nga teg say intérêt. Waaye dinaa ci ñëwaat. Waaye lii ma leen wax te ngeen mën ko dégg, lii ma leen wax te ngeen mën ko dégg, téye leen ko yéen ñëpp ngeen téye ko, mooy Modou Lo Tapha Tine day taxaw. Information la ci bépp mbër bu dëkk Bawol, information la ci bépp mbër bu dëkk Bawol, information la ci bépp Bawol Bawol buy dem Bawol di julli ji. Fadam wax na, annoncé na leen combat wu Tapha Tine ak Modou Lo, le roi des arènes. Combat bi dina taxaw. Damay ragal nag Tapha Tine xamul Modou Lo, te Modou Lo xam na Tapha Tine. Te jàpp leen lii, li ma bëgg a wax, su ma ko waxee du baax. Xaar leen ma naan lu sedd, joxaat leen beneen révélation, doogo ñëw na ci diggante Prince ak ki nga xam ne nii mooy. Téye leen bu baax li ma leen bëgg a wax. Seck ana Siteu? Seck, dégg naa Gàmbi ngeen bëgg a jaar. Te structure boobu noonu ñu ndekk Parcelle, ñaari grand combat la bëgg tëgg. Benn grand combat bi France lañ koy tëggee, mais benn grand combat bi fii ci Sénégal lañ koy tëggee. Combat wu Modou Lo, le roi des arènes bi ñu bëgg, dama leen di wax Modou Lo ak kan la ñu bëgg. Mooy lii ma leen di wax nii, maa ko njëkk yëg Tapha Tine, te bokkoon téléphone daal la yëguma ko. Muy combat wu Modou Lo Tapha Tine, mooy plan A wu Modou Lo, le roi des arènes laa leen wax. Le roi des arènes Modou Lo, plan A wam mooy combat wam ak Tapha Tine. Te fii laa leen ko waxee, comme man Fadam maa leen ko wax, bokk na ci Fabio ko Fabio Romano ngeen ma tuddee du bind leen information boobu ngeen téye ko. Te structure boobu bis bi taxaw, Papa Sow ak Jamaïcain ngeen di gis ñoom ñaar ñu bokk toog. Structure boobu noonu moo bëgg a tëgg ko. Combat ba jëm France nag, du ma tudd turu mbër ma. Modou Lo ak Tapha Tine dina taxaw. Te bu taxawee, Alburax du ko tëgg, Jàmbaar Production du ko tëgg. Modou Lo mu ngi ko jox structure boobu di waaj a juddu biir Parcelle ak Mansour Ba. Diggante bu garaaw la. Diggante boobu moom jàppat naa ci côté làmb Wala intérêt yi jëm ci côté làmb mënatuñu ko def nii diggante boobu. Ndax li ma leen di wax nii, dama bëgg ngeen teeku yéen ñëpp. Li ma leen wax nii, dama bëgg ngeen teeku yéen ñëpp. Modou Lo nag, le roi des arènes, am na yeneen information yu ma bëgg a wax, mais duma ko wax léegi, dinaa ñëwaat ci loolu. Waaye lii ma leen bëgg a wax daal mooy Jamaïcain daan naa ko dégg lu ci ëpp bu daan wax di tudd Mansour Ba, te léegi loolu dafa mel ni amatul. Jamaïcain ak Papa Sow dafa mel ni ñoom ñaar seeni kàddu ñoo gën a ànd ak kàddu Mansour Ba. Lan moo xew Parcelle? Ana mag ñi? Ku ci nekk léegi da nga teg say intérêt. Waaye dinaa ci ñëwaat. Waaye lii ma leen di wax te ngeen mën ko dégg, lii ma leen wax te ngeen mën ko dégg, téye leen ko yéen ñëpp ngeen téye ko, mooy Modou Lo Tapha Tine day taxaw. Information la ci bépp mbër bu dëkk Bawol, information la ci bépp mbër bu dëkk Bawol, information la ci bépp Bawol Bawol buy dem Bawol di julli ji. Fadam wax na, annoncé na leen combat wu Tapha Tine ak Modou Lo, le roi des arènes. Combat bi dina taxaw. Damay ragal nag Tapha Tine xamul Modou Lo, te Modou Lo xam na Tapha Tine. Te jàpp leen lii, li ma bëgg a wax, su ma ko waxee du baax. Xaar leen ma naan lu sedd, joxaat leen beneen révélation, doogo ñëw na ci diggante Prince ak ki nga xam ne nii mooy. Téye leen bu baax li ma leen bëgg a wax. Seck ana Siteu? Seck, dégg naa Gàmbi ngeen bëgg a jaar. Te structure boobu noonu ñu ndekk Parcelle, ñaari grand combat la bëgg tëgg. Benn grand combat bi France lañ koy tëggee, mais benn grand combat bi fii ci Sénégal lañ koy tëggee. Combat wu Modou Lo, le roi des arènes bi ñu bëgg, dama leen di wax Modou Lo ak kan la ñu bëgg. Mooy lii ma leen di wax nii, maa ko njëkkee Tapha Tine, te bokkoon téléphone daal la yëguma ko. Muy combat wu Modou Lo Tapha Tine, mooy plan A wu Modou Lo, le roi des arènes laa leen wax. Le roi des arènes Modou Lo, plan A wam mooy combat wam ak Tapha Tine. Te fii laa leen ko waxee, comme man Fadam maa leen ko wax, bokk na ci Fabio ko Fabio Romano ngeen ma tuddee du bind leen information boobu ngeen téye ko. Te structure boobu bis bi taxaw, Papa Sow ak Jamaïcain ngeen di gis ñoom ñaar ñu bokk toog. Structure boobu noonu moo bëgg a tëgg ko. Combat ba jëm France nag, du ma tudd turu mbër ma,